Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Mamor Mbaye, yow de ndawtal bi mën naa xaw a oyof ci yow tuuti, ndax xamante nañu bu baax, wala boog li ñuy gis a bari nañ. Kër sëñ Basiru Mbàkke Abdou Khader, xëy na kon sëñ Bas gënoo ma ko bëgg, ndax man jot bi mayetuma ko, te 3 fan yi sës ci màggalam gi yëpp ca waañam balaay nekk. Man nekkuma ca këram nga di jaay taar wala di dugg ci ay saal ay kilim di la wër, déedéet. Man fier d'être talibé te ci laay dee. Fu liggéey nekk man noof laay jeex na, man ci waañ ba laay féete. Màggal ba ca suba ga ñëw nga ca waañ ba di ñu ñaan mbaxal al mbaxalatu. Xam nga ne kon xam naa la. Xale ba nga joxoon sa caabi oto bi naa ko demal indil ma biteelu citron bi nekk ci maalu oto bi, man mii la. Waaye déw ma woon kilifa gu toll ne wan bi saka nga ko yónni ay lingom, ndoxu lingom quoi, déw ma woon. La cay doole ko mooy da nga ne Ousmane Sonko dafa ñëw ba Touba ñu siyaar xalifa bi, jàllul kër sëñ Bas. Loolu rek yow da ngaa ñàkk a nawloo xalifa bi, parce que ab xalifa général moom boo ko xasee ziar rek pour man matale nga. Te Ousmane Sonko ci programme lay dox, te daa am ay nit yu mu àndaloon ku baax. Nan ngay àndeek say naawle Dakar ne leen nañ dem ci xalifa général de Mouride ñu siyaare ko, nga ñëw ba ak si fii di changer programme naan dañuy jaar fee, dañuy jaar fee, dañuy jaar fee. Loolu Ousmane Sonko mënu ko, te ñam àndaloon bare nañ. Xanaa moo weex donc. Ah waay Mam Mor, du noonu. Ousmane Sonko ba mu ne Serigne Cheikh Saliou laay seeti, dafa def direct dem seeti Serigne Cheikh. Ba mu ñëwee Touba ci jamono élection yi, ñëw na Touba waaye déggoo mu jaar benn kër kilifa. Bi mu ñëwee ci xalifa bi, ci xalifa bi la ñëw, déggoo mu jaaraat feneen. Nit da ngay am programme, fee laa bëgg a dem, da ngay dem, da ngay jubal foofu. Serigne Touba nee ne dee leen jaar ci yoon wi tey moytu tegg yi. Kuy jaar ci tegg yi ku nekk fii fan la rek ngay mujjee. Mais direction bi ci xalifa ba la, na dem ci xalifa bi te ñibbi. Après màggal Touba nag ni dëkk bi xate woon Mamor, mais Ibou Ndappa ki ci palais bi ñëw na ba Touba Mbacké di inauguré hôpital boo xam ne ba léegi pareegul de, te fekk booba xalifa général bi Baye Fall nelaw, sëñ Cheikh Jëmb ba tey tànkam tegewu fa. Looloo gën a doon farata. Mamor, bu dee sëñ bi ngay kaasal rek te dëgg ñor la, loolu nga waroon a wax. Mais Ousmane Sonko ñëw na ba fii seetiwul xalifa bi, pour man loolu du débat. Mais yow ñëw nga ba Touba Mbacké, ñëw nga ba sëriñ saalu sëñ Bass, man ak yow ñu toog nii. Est-ce que dem nga kër sëñ Cheikh Saliou? Est-ce que dem nga kër sëñ Mountakha? Est-ce que dem nga kër sëriñ Abo Mbacké Falilou? Kenn mënta matale yoon fi la tax a jóg fa ngay dem. Wan bi sakka dina xaw a oyof nag ndax xamee gi, mais sëñ Bass gënoo ma koo bëgg, mais Ousmane Sonko li mu def dara newu ci. Man dama ànd ak moom ci loolu. Wan bi saka.